Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bi dama ne woon duma ko def sax, jaru ko, mais ma ne xaaral rek ma teggi tuuma mi ngokk. Dafa am benn waay ñu koy wax Góora, defe naa su ma juumul mi ngi nekk Espagne wala Italie wala waaw, benn murid la. Mu def benn vidéo taf ci sama photo ak photo Modou Lo, mu ne day jéem a yuuxu wala di ma jéem a sosal. Xam nga, comme ni ñu xamee rek ci murid yi, ñoom moom comme ñoom saaga ndey seen mbir la, ci seen diine la bokk. Dañoo foog ne ñëpp comme ñoom lañu mel. Li tax ma wax loolu nag mooy naa ñëw ci li mu wax, waaye murid yi ñoom ñoo am koo xamante ni ku mu saaga dañuy jàpp ne yow loolu ñaan la ci yow, dañ koo seexal ndax saaga yi. Li may wax nii, ku mu neex mën nga ko dem recherche ci internet bi. Ku tudd Baye Cheikh Ndaw gaañu na, ay sëtam ñoom ñoo fi nekk, dañ koo seexaloon. Te tamit bu doo déglu, boo demee foofu noonu, ñoom seen chaîne yi murid yi mooy ay Touba TV, Lamp Fall, invité wu noonu nañ fa ay góor ñuy def témoignage ci Baye Cheikh Ndaw boobu noonu, ci saaga ya mu doon saaga, saaga yu bon yu ñaaw yi. Te tamit di nga fa gis photoom. Li may wax ni yëpp ay firnde la. Ku mu saaga dañ ñaan yow ñaan la ci yow. Ba sëtam, am na benn sëtam bu tudd Cheikh Ndaw, moom tamit da koo donn ci saaga yooyu noonu, saaga yu bon yu ñaaw mi ngo. Kon loolu ci yoonu murid la bokk. Beneen bi mooy benn paawu murid toog na ne murid moom naan kafe ak wax lu dul dëgg. Beneen paawu murid toog tamit ne saaga ndey, murid moom day saaga moom. Waaw, vidéo boobu circulé na, te tamit réalité wane na ko. Boo xoolee ci environnement bi ngay dund ak ci kër yi ngay dund, koñ yi ngay dund, ak ci dëkk bi, ak ci réseaux sociaux yi, YouTube, WhatsApp, TikTok, Facebook, ñoom rek ñoo fay nekk di saaga ndey. Wallahi lazim, ñoom doog ñoo fi nekk di saaga. Doomu ibaadu sax du saaga, waxuma la ak nag ibaadu bi ci jëm boppam. Moom nag loolu la ma tuumaal, nee na saa yu dugalee benn vidéo rek damay ñëw di saaga sëriñ bi. Mais moom li mu waroon def moom mooy que ne dafa ci waroon tafaale saaga bi. Fan laa ko saaga? Man kay li may wax leer na, mooy yoonu murit du yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk noonu du yoonu àjjana, nekk noonu tamit du yoonu lislaam, bokkut ak lislaam dara. Tasawuf ci jëm boppam d'une manière générale bokkul ci lislaam. Te Yàlla lim ñu tënk dénk ñu ko mooy alxuraan ak sunna. Mi ngoog, man loolu laay wax, te loolu dama koy wax fu ma mënti nekk. Man li ma siq ak yéen mooy woo leen ngeen ñëw ngeen dugg ci lislaam bu set wicc, waxuma leen bi nga xamante ni yéen a ko fental seen bopp, dem di jébbalu ci nit àdduna ak alaaxira. Te Yàlla jigal ñu ñu jébbalu ci moom. Wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Balqiis laa rende Saba ba muy bëgg a jébbalu ci kan la jébbalu? Jébbalu ci Suleymaan de, yonent Yàlla Suleymaan, ci Yàlla subhaanahu wa taala la jébbalu. Te yéen ñëpp da ngeen di jébbalu ci nit, te loolu kéeféer la. Mi ngi mel ni danga jóge ci kéeféer dellu ci kéeféer rek. Ku tuub ngeen jébbal ko, ngeen ne ko na jébbalu ci nit, cela veut dire que da ngeen ko génne ci kéeféer dugalaat ko ci kéeféer, parce que ci Yàlla la war a jébbalu. Nekk noonu sujjoot Yàlla lañ ko war a defal. Waaw, sujjoot Yàlla subhaanahu wa taala lañ ko war a defal. Def nañ ci ay vidéo yu baree baree bare. Kon góora, loolu lañ lay wax mooy que ne sos yi jaru ko fi. Li am solo mooy la nga gëm nga indil ko ay tegtal ci alxuraan nag laa wax de ak sunna. Loolu ay tegtal bu lee ma waxu waxu sëñ. Léeg-léeg dangay gis nit nga laaj ko lan mooy sa dalil, mu lay taril bayit. Bayit kay yéen ñi yéen kay yéen a ko gëm, yéen ñi nekk taalibeem yéen a ko gëm. Loolu du firnde. Firnde moom mooy alxuraan ak sunna. Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Te loolu Yàlla ñu ko dénk ne ñu nañ koy laajte. Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Soo bëggee layal sa pas-pas, sa caaxaan lépp, layalee ko ci alxuraan ak sunna. Waaw, doo leen ko am. Moom moo tax ay diabolisation ak ay wax lu dul dëgg, sos. Waaw, naan dama leen di saaga, may saaga sëriñ bi, génne ko.